Dem wuyu ji, parce que gendarme yi depuis tey ci suba ci 10 waxtu dañ leen doon xaar ñu ñëw ci këru Soxna Aïda, niñ ko daan defee depuis bi mbir mi xewee. Gendarme yi ñëw nañ fi diggante talaata ak démb dimanche, 4 fan yëpp ñëw nañ fi. Tey dañu yaakaaroon comme ni ñu jëlee woon rendez-vous tey ci 10 heures que ñoom daañu ñëw. Malheureusement ñoom tam ñu toog di ñu xaar, moo tax ñu décider très tard pour ñu dem déplacer. Soxna Aïda ne def gisu ci benn inconvénient, war na mën déplacer dem ci sutura wuyu ji. Bon, ñun sutura boobu sax moo ci neex, parce que bi mbir mi amee ba léegi dafa fekk célébré guñu sax gàmmu bi, mais denc na information pour bañ yàqu gàmmu nit ñi, mu noppi ba ñu gàmmu ba pare la ko door a siiwal. Bon, depuis lors aussi gendarme yi ñu ngi ñëw fekk ko ci loolu ci sutura, ñu ngi ñëw def relevé yi, traces yi, li ñuy wax constatation matérielle, waxtaan beeg yëpp ñu ngi ñëw di ko def ba tey ji. Mënoon nañu sax kon bañ déplacé ba gis ngeen déplacement kenn yëgu ko, mais balaa ñuy yàgg gendarmerie gis ngeen mbooloo bi ko topp. Xëy na moom loolu la bëggoon éviter, mais terewul nag ci biñ koy déglu tey wax na ni moom dafa bëgg a yoon def liggéeyam, parce que mënuñu comprendre ay citoyens di nelaw seen kër 4 waxtu ci suba ci guddi, ay samba booy dugg sa kër. Mët nañu xëy na wax nañu 15, 18, wax nañu 30, parce que bare nañu. Te boo xoolee image vidéo surveillance yi ak gis li xew ci biti ak oto yi gaaree di leen xaar, nga xam ni bare nañu tabaar fa kàlla. Te li leen indi woon du affaire ay sàcc, dañu ñëw pour faagaagal, parce que ñi jàpp li leen njëkk a laaj, maanaam xale yi njëkk a ñëw yeew leen, takk seen loxo, sonn leen, li leen njëkk a laaj: "Ana Soxna Aïda?" Ñoom tam ñu ne neewu fi, mais li wóor mooy loolu moo leen indi. Te boo xoolee image vidéo surveillance yi di nga xam ni effectivement Soxna Aïda dong moo leen indi. Te ñëwuñu pour souhaiter ay Soxna Aïda joyeux anniversaire wala di ko kii di ko ndokkeel. Non, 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 dañuy ñëw, c'est sûr, parce que armes yi ñu yore mel ni kuy dem guerre, loolu lu leer la. Nëbb seen kanam, nëbb seen gémmiñ, takk ay gants, sol ay dàllu guerre, yooyu yëpp vraiment ko gis xam nga ni lii commando bi ñëw dafa ñëw pour lu bon. Tabaar fa kàlla nag, Yàlla mi ñuy aar ñun ñëpp te mi xam muy aaree jaamam yi moo bañ, parce que lii vraiment boo xalaatee sax, boo gisee image yi, boo moytul doo nelaw. Bon, loolu nag bi mu amee, gendarme yi wax dëgg Yàlla war nañu def benn précision bu ndaw, parce que bi mbir mi amee dafa am ñu saay-saay daal, parce que dëkk bi loo def rek boo ko defee jigéen wala soxna mën nga ko def, dafa mel ni yërëmuñu jigéen. Waaw, te vraiment bi mbir mi amee, comme moom denc na ko par sens de responsabilité pour bañ yàq gàmmu nit ñi, première réponse bi ñu ne ah, gendarme neen dañ fa for ay fetelu xale, fetelu fooyikaay plastique, wala ñu ne ah non, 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 ñii dañuy wax rek, ñii dañ ñëwoon pour sàcc, sàcc bi baaxul, ñu dem. Alors dafa doy waar ba parce que wax nañu lu dul dëgg, parce que am na ñu ne sax gendarmerie moo wax loolu. Ñun xam nañu gendarmerie, gendarmerie dafa am direction communication, lu mu war a wax day jaar fi mu war a jaaree ñu communiquer. Donc gendarmerie mësul def wax loolu, waxu mësul wax lu ci jëm. Te vraiment ni ñu commencé enquête bi ak jom biñ ci boole, buñ ci doolee sérieux ak xarañte bi ñu leen xamee ak matériel bi ñu am, yaakaar nañu ay fan rek fi lekk ay fan daañu mën teg loxo ci ñi def ñaawteef bi mel nii. Waaw, ñaawteef bi nag xam nañ ko, xamuñu ko, xam nañ ko dans la mesure où soxna si 2019 ak daaw 2020 menace de mort yi mu recevoir bare na. Ku suivre internet sax dégg nga ko wala gis nga ko. Bi mu ci sonnee def na plainte à la DIC, plainte bi tur yaa ngi ci ñi ko ñi doon def plainte. Donc Sonatel rek bu ñu defee réquisition ci Sonatel rapidement mën nañ la génneel ñooñu seen dernière communication ak ñañ la ñu waxal. Bu dee ñu ngi à la base de ça, jàpp leen ko bu foolee doon rapidement daañ ko def. Su dee ñeneen la tam, enquête bi mën na avancer ba ñu déterminer ñan la. Mais li wóor, li ñu def garaaw na, ndax dañu nekk groupe ay nit ñu bare tëb këru jàmbur. Pour te dire, ay professionnel bi ñuy tëj kër yi doo gis sax trace su tànk, benn tànk rek ngay gis, parce que li ñu baree dañuy tingoo bante, benn tànk moo marqué ci mur bi. Dugg nañ ci kër gi, doxantu nañu, jéem nañu jaar bunt yi ñu xamoon, parce que xam nañu kër gi aussi, te xam nañu ni aussi dispositif kër gi, lampe yi nekk ci biti 4 heures du matin, lampe solaire yi dafay fay ndax batterie bi day jeex. Ñu heure boobu ñu ñëw, projecteur u kër gi rek a tàkk. Yaakaar nañu ni ñoom vidéo surveillance duñ ci feeñ, te incha Allah feeñ nañ déjà, parce que li ñu gis ci garage ci vidéo surveillance du ma ci sore, li ñu gis ci biir kër gi ñuy dox, franchement mën naa considérer ni ñii amul benn problème identification. Yaakaar nañu ni kon gendarme yi, comme niñ ko waxee, Daañu def seen liggéey nu mu waree, lu mu gën a gaaw, ñu rendre justice à Soxna Aïda. Mais aussi nee nañu Soxna Bato ak Soxna Adja ak ay Nina ak xale bi Camara, sëñ Saliou, comme ñoom dañu def plainte aussi, parce que duñ la menacé ngay toog di xool. Loi dafa ne buñ la menacé da ngay dem kii. Xale yi góor yi nga xam ñoom la ñu téye fii, yeew leen, am nañ ci ay gaañ-gaañu yi nga xam ni personnellement constaté naa ko. Dem nañu uti seen certificat médical, daañu ko versé ci dossier bi tam. Gendarmerie bu fekkee procureur kayit bi ñëw, ñu entendre leen ñoom ñëpp, procédure bi mën a enclenché. Surtout dossier bi mooy que voilà, li desoon mooy ministre de l'Intérieur, wax nañ ko situation bi, xam na ko depuis le début. Nañu jël seen moytukaay pour assurer sécurité Soxna Aïda, këram ak soxna yi ak famille Serigne Béthio ñëpp. Te loolu moo normal, loolu la gouvernement war a def. Procureur jox nañ ko plainte bi, mu ngi koy instruire ak gendarmerie. Yaakaar nañu donc dossier bi, suite bi am nañ ci yaakaar dana gaaw. Wasalaam, lu la amoon lu may wax. Merci beaucoup, jërëjëf.